Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi di Làmbalogue. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, heure bu ñu xëyee rek di xool li nga xam moo gën a fës ci làmb rek, ñu teg ko fi, waxtaanee ko bu baax a baax a baax. Waaye avant tout dañuy ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax, ba kenn ku ci nekk rek li nga yéene maanaam ci sa liggéey maam Yàlla defal ya Yàlla maanaam may la nga àggale ko ci daraja yonent bi. Émission bu mag bi di Làmbalogue, heure bu nu xëyee rek di xool li gën a fës ci làmb rek, ñu teg ko fi, waxtaanee ko bu baax a baax. Waaye nag du ma ci wéet benn yoon, ki ma ci àndal doonatul ku ñuy présenté ci réew mi. Ki ma ci àndal bu àddoo rek nga xam ne kii li muy wax yaakaar naa ne maîtriser na ko trop, muy Galaay Taalibe Bamba, borom réew mi. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog waa réew mi ci àdduna wërngal këpp ci biir Sunugal 24.net, ñu xuus ci émission bu mag bi. Galaay, maa ngi lay siyaare.
Waaw, sama rakk, maa ngi lay fay. Jaw fara ma jaw xool borom mbëlëxe.
Alaay ndeysaan.
Maa ngi lay siyaar di la jox sa wàcc waay. Ginnaaw ci loolu la ñu nuyu suñu mbokk internet yi ñuy suivre rek ak képp kuy bëggee Galaay Taalibe Bamba. Maa ngi lay fekk fi nga toog, mën na la jàpp loxo di la wax baal ñu àq, baal nan la, Yàlla ñu Yàlla boolee baal. Noonu la ñuy continuer rek jël Ila Touba bi, wàcc siyaar suñu sang bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké, moom mi nga xamante ne bi nit ñi jaaxlee ci diine jeeg corona mooñ ci dimbali. Di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom Serigne Mountakha. Nee naa leen Serigne Bassirou Mbacké mooy waajuram, borom taar mbaak mbég. Mbacké da ngay bég te ku ànd ak yow bég. Yàlla nañ fi yàgg di ànd ak yow ba naal yi mu naal pour liggéeyal ko maam Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom yombalal ko, nga boole ñu ci. Waaye noonu la ñuy continuer dugg ba Ndindi escale fa rek, njëkkee ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké, borom Makarim Manax laa, sama bunt ci kër Serigne Touba. Mbacké Balla ñu ngi koy tiitaroo di ko sago. Noonu laay continuer rek jël sama ndeyjoor seeti sëñ Jili Abdou Fatah. Moom day sama xarit, di sama kilifa, di sama sëriñ, ndax daf ma ne taalibe Bamba da ngaa bokk ci man. Defe naa sëtub Sëriñ Fàllu bu la xoolee ne la Galaay taalibe Bamba da ngaa bokk ci man, kooku jar naa tiitaroo. Waaye damay génnaat jël sama càmmoñ dem siyaare ji Baara Afiya. Baara Afiya mi nga xamante ni Sëriñ Afiya moo ne ko la ma dese woon ca Ndindi yaa ma koy mottali. Mbàkke Balla ñëw màggal see fa sanc fa te dootu fa jóg, ndax nee na la Afiya doon def di dindi da koy mottali si Ndindi. Kon Sëriñ Baara ñoo ngi lay ñaanal bu wér, di ñaanal ñëpp ñu ma fa àndaloon nag, di wax ni Pam Mama Fall.
Waaw, borom Borom
le grand douanier. sama xarit Mama wuy silwaay. Ñu xuus rek ci programme làmb bi ñu xamee. Di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp rek, di ñaan liñ ciy waxtaan bu jubee rek ñu xam ni suñu borom la. Bu dëngee ñu xam ni suñu jëmm yi xeebu leen.
Dëgg la.
Xalaat bu rafet lañ ci am.
Dëgg la.
Noonu la ñu ko indee jaw.
Dugg si bi am na solo, Galaay.
Jërëjëf.
Yow nee naa la doonatoo ku ñuy présenté ci réew mi. Noonu la ñuy xuusee rek ci émission bu mag bi di Làmbalogue, di ñëw ci point yi nga xamante ni bëgg naa ñu xuus si bu baax a baax a baax, joxe suñu xalaat.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa ne képp ku bokk ci gétt gi di nga naan ci meew mi, yaakaar naa ne.
Waaw.
Tey fi ñu ñëw rek mooy diggante maanaam Balla Gaye ak Bombardier, du mën a ñàkk ñu xuus ci. Suñu papa Gaston tamit ak tamit problème yi nga xamante ni moom la amoon ak kooku ñuy wax Gris Bordeaux. Ba démb ci liñ jot maanaam ci ay wàllu source, ci fi ñu ko jëlee ci ay information, ñu ne plainte bi ko maanaam Gaston Mbengue, waaw, plainte bi mu ko joxoon mujj nañ ko retiré, ba ñoom ñaar trouvé nañ benn terrain d'entente boo xamante ni 10 millions la joxoon ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux lijjanti nañ 5 millions ba jox ko, ñu desel ko yeneen 5 millions yoo xamante ni bëgg nañ ci, waaw, bëgg nañ ñu xuus ci bu baax a baax a baax. Foofu tamit ca Pikine ñu doxantu fay, du mën a ñàkk seeti ki nga xamante ni moom mooy Abdou Bakhoum. Xëy na wax ci combat royal bi nga xamante ni moom moo dox ci Waaw, moom la ñëpp di xaar, dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé.
di xaar.
Abdou Bakhoum nag ñëw na wax ci li nga xamante ni moom mooy xalaatam. Nee na Modou Lo veut se retirer du combat. Nee na nag Modou Lo bëgg na génn ci combat bi. Lu tax mu wax ko nag? Ndax yaakaar naa ne xer wu tee sàkket bu ne yaakaar naa ne da cee daru.
Da muy dëgg.
Te ku ne xam na ne digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, moom mooy manager ba. Te liñ naan naar bu ndaw moom lu mu wax rek yaakaar naa ne ci bu mag Ah, ci bu mag ba la ko déggee.
ba la ko déggee. Waaye Jaw Fara, da ngaa wax lu am solo. Dañuy déparé ci ki nga xamante ni mooy làmb. Su ma nee mooy làmb, 92 ak léegi du ñaari fan.
Dëgg la.
Ku ne xam na ni Gaston fekkoon na fi ay promoteur, chaque jour dama koy wax, ku ci mel ni suñu papa Riis Ñang fii la ko fekkoon. Grand ba grand serigne de Dakar Bassirou Diagne. Kon Gaston bu relevé défi boobu tey, dama naan Gaston ak njabootam. Gaston ak Gris Bordeaux, coow li bari woon na. Waaye wax nga ko ni gis nañu solution. Solution nag mënut a ñàkk ci papa ak doom, ndax léeg-léeg nga yar sa doom ci kër ba mu màgg, xëy mu doon sa kilifa.
Na lan papa, nii laa bëgg nga jaaree, nii laa bëgg nga doxee. Ndax doom dina nekk ci kër dem ba yor dépense kër ga. Suñu borom mooy dogal loolu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais Gaston Mbengue ak làmb, man njort naa nu làmb mën a demee, Gaston ci defar ko lay taxaw.
Dëgg la de.
Ndax buñ dee wax gunge na, waaye toll na ca cappaandaw ga. Gunge na ba toll ci cappaandaw ga, ndax defe naa ni 92 ba 2020. Loolu du ñaari fan.
Dëgg la.
Te Gaston boobu ba léegi combat royal boo fi dëgg dugal na ci loxo.
Dëgg la de.
Champion booy dégg ci làmb, Gaston jëflante na ak yow. Champion bu fi nekk nag amul.
Dëgg la.
Champion bu fi nekk. Kon defe naa ne tey bu Gaston bëggoon Gris Bordeaux Balla Gaye 2 dem ba ku ne jot avance, ba ñuy tudd ni Gris Bordeaux jot na 10 million. Dem ba ci biir coow li am, wax am, Gris na dootul bëreel Gaston, Gaston daan ne ku mbaay bañ sa mbaay raso doxi Bombardier Balla Gaye 2. Waaye ba tey jiit dama naan nañ xalaataat Gris, bu ñu xoolee moom it mu nga jëm ca cappaandaw te musul ñaawal. Gaston mu ngi jëm ci cappaandaw ndax gunge na leen ba fi mu war a yem. Kon defe naa li fi des dañ koy rafetal. Geenu golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko. Ku ne ci gétt gi nag naan ci soow bi.
Dëgg la de.
Ku dem kër ma caam ma caam teg lay tànk.
Waaw, dëgg la de.
Tëgg bi mooy Gaston. Nga bëgg seen bu rafet ñëw wala jaaro bu rafet faa nga wax ak moom.
Dëgg la.
Gris Bordeaux Gaston nag dama naan Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd. Waaye ci biir loolu déggaat naa ci njabooti Gaston yi ku ci mel Lac de Guiers 2 fan yee benn discussion ci ñoom. Muy loo xamante ne ni jàpp naa ni tëggal ma làmb ku ko wax ku ne rek bëgg naa bëre.
Dëgg la.
Waaye na mbëri di bàyyi xel ni loo ma fay ma bëre. Du wax.
Loo ma fay ma
ma bëre. Problème boobu defe naa moo am ci
diggante Lac de Guiers ak Gaston.
Loo ma Loo ma fay ma bëre.
Coow li bari tamit.
Ma ne la juróomi dërëm yaa ma ko wax.
Wallaay.
Nee nañ nit boo nattee sa poids ba xam yaay kan da ngay taxaw rek le. Balla Gaye 2 lu coow li bari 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 balaa jël combat di nga dégg mu ne xaama laaj. Ki jiite réew mi am na ay conseil.
Dëgg la de.
Te defe naa ne buñ nee manager wala ay kilifa, kon mbër war nay rus a génn di wax ba nuppi manager am di wax duñ déggoo muy ñett.
Dëgg la.
Déggoog promoteur bi, déggoog manager bi, kon kan la? Man mbër mi laay wax ba tey. Nan yeewu, Lac de Guiers 2 champion la bu mag bu ñëpp jox cër. Ñu xamee ko tekk. Kon buñ demee ba ci biir wax di am ci loo ma jox ma bëree ba yàgg def naa lii def naa lee déggoowuñu lee laa bëgg. Déedéet, buñ nan dépassé loolu.
Dëgg la.
Parce que lu ne dañ koy moderniser rafetal ko te ka ca nekk mooy rafetal loolu.
Dëgg la de.
Buñ nangu ñuy xas mbër yi wala ñu naan mbër yi dañuy wax di changer. Déedéet, loolu lépp ci xeetu violence la bokk. Parce que wax ju sax doy na gor.
Dëgg la.
Wax ju wér doy na nit. Ndax lépp ci lay doxee. Waaye Gaston ba tey dama naan ak njabootam rek.
Ak njabootam.
Papa ak doom la rek. Moom mooy defar rek nga xam ne moom moo yaatu.
Dëgg la.
Ndax doom yëpp ci kawam lañ jëm.
Dëgg la.
Na rafetal.
Dëgg la.
Gris Bordeaux bu mu waxat du ma bëreel Gaston, daa am ay supporters yoo xam
Waaw, parce que tamit moom baat boobu da ci juuma.
Waaw.
Erreur de communication day am quand même.
Non, nit la. Mën ngaa tàngee foo xamante ne ni déggoo ñu ne mer mooy noonu borom.
Dëgg la.
Sëñ Fallou Mbacke daan na wax ni bu ñëwoon Ndakaaru kër yi la bëgg a dëkkee dëkk yi, ñu ne ko ban ak ban Mbacke, mu ne jàmm gën ndax lu waaye am jàmm ca gën. Ñu ne ko bi ci des mu ne xaar Yàlla, lu waaye di def toog ca xaar Yàlla gën. Ñu ne ko bi ci des Mbacke mu ne mer muus, nit bu meree day ànd ak xelam.
Day ànd ak
Ñu ne ko ba ca des mu ne ngor, ndax nit dafa war a ànd ak ngor. Bi ci des mu ne gore, ndax nit bu amee ngor te gorewut amul dara.
Dëgg la.
Kon nag Gris na xam ni mer mooy noonu borom. Mais lu tax ma ne Gris Bordeaux di ko joxoñ baaraamu tuuma mooy moomatul boppam.
Waaw.
Ndax ki nga xamante ni boo bëree koo xamante ne joxoo ko lekk, joxoo ko naan, boo daanoo du reer, du ndékki, du añ, tëdd feebar. Kon moomatoo sa bopp ba looy waxati bàyyi ko xel.
Dëgg la. Avant de parler, il faut remuer plusieurs fois la langue.
Voilà.
Loolu la tubaab wax.
Surtout ki nga xamante ni moomatul boppam. Gris Bordeaux homme public la.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax tey bu jógee du Médina Fass rek kay jóg. Am na ñu bëgg Gris ñu newul Ndakaaru. Am na ñu bëgg Gris ñu newul Sénégal. Kon communication mus cee juum. Ñaari mbër yi macha Allah. Gris Bordeaux daan communiquer lu jub, Garga Mbossé macha Allah Yàlla na yokk, buy communiquer ba ci adversaire am sax da koy rafetal.
Dëgg la.
Kon làmb di rafet. Waaye Lac de Guiers 2 it nañ bàyyi xel ci ñetti division yooyu moom Gaston, Père Mouhamed Ali bu mu amati. Mon frère, ñu ngi la koy ñaan.
Dëgg la, ñu ñaan rek bu baax a baax a baax parce que liñ naan làmb ak coow ñoo ànd.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Bu ca jógee làmb jeex.
Dëgg la, bu ca jógee làmb jeex, mais li coow li bari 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 nañ koy rafetal rek.
Waaw, te muy dëgg.
Loolu moo ci am solo parce que nee naa la ñun waa maanaam axlu làmb yaakaar naa ne ñun ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Parce que ñun ñëpp daal ku ci nekk rek boo jugee yaa ngi xool li nga xamante ni moom mooy yokk làmb, te yaakaar naa ne làmb bu yokkoo sunu maanaam avantage la ñun. Rawatina mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo ci bëre ak ñun ñi nga xamante ni ñoom ñoo ak ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ci wax.
Maa la wax loolu.
Waaw, ba tax na daal làmb daal facteur de développement boo xamante ni ne la ku ci nekk rek mën nga cee gis sa bopp. Kon nañu ñaan rek Lépp di rafet ci kàttanu Yàlla.
Boo demee arène nationale, jaaykatu ndox ba namm na ko, jaaykatu gerte bi namm na ko, jaaykatu ticket ba ca ginnaaw namm na ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun ñii di wax it namm nañ ko.
Dëgg la.
Mbër yi namm nañoo tooyal xaftaan, takk jaaj yi, dongali ci biir géew.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la de. Dëgg la.
Loolu dafa neex.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Ñu ñaan jàmm waaw, ñu ñaan rek mbas mi nga xamante ni moom moo ñu empêché loolu rek. Di ñaan Yàlla mi ko fi dugal, Yàlla na ko fi génne ci kàttanam ak mbaaxam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ba képp koo xamante ni say activité rek nga dox ko ca na mu waree. Fa la ñuy jaaree rek ñëw ci combat bi nag di ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier.
Amiin yaa ak Bombardier. Waaw.
Dina sax yaatu, mais xanaa ñu maanaam tënk ci tuuti rek.
Waaw, dañ ciy cof rek aslëf.
Waaw, dañ ciy cof aslëf rek, du mën a ñàkk.
Waaw.
Balla Gaye numéro 2, Bombardier, est-ce que am na favori?
Bombardier.
Bombardier mooy favori ndax moo daanoon.
Moo daanoon. Ku may revanche ay favori danga may ñaan.
Waaw, loolu dëgg la.
Li ma lay may yaa ko soxla. Man mi la koy may maay sa noobu.
Dëgg la.
Waaye damaa bëgg ñu bàyyi xel ni Bombardier defaat na benn bande annonce bu ñu for ci weeyu bëy na ko Balla defal na nga defoon, ma ñëw def na ma defoon.
Ah.
Nañ bàyyi xel it nag Balla Gaye 2 ku mën a bëre la, macha Allah. Loo ko bañ bañ bañ, mon frère, bu jàppee sa ngemb say mbokk dëpp seen télé.
Ndaanaan looloo.
Waaye nañ xam ni B52 bisu Balla Gaye caaxaanee ba jël koom ndax làmb ja du mën a def
Wallaay ndey, parce que seen combat bu njëkk ba coup moo ko yàq, xam mën nañ ko ndaxte Balla Gaye numéro 2 crochet menton la jël.
Ku ne da nga am fort.
Bombardier daw plaqué ko mu teg fes.
Ma ni ku ne da nga am fort. Ku ne xam na ni Serigne Dia lu wax ji bari bari bu ay loxom saafoon teg say maasu waar boo ñibbee doo saaxal.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaye Balla Gaye de ku mu jaxasoog sa ngemb say mbokk jaaxle ak lay mënti am.
Dëgg la de, dëgg la.
Macha Allah te muy
Ñoom ñaar daal ku ci nekk am nga avantage yi combat bi quand même.
waaw, muy man dama naan gala combat galajaat, maanaam mbirum gladiateur la.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que kii dafa ñëw pour dindi tâche, kii ñëw pour fësal.
Le choc des gladiateurs. Dëgg la.
Donte ñu ngi naan bomb mag la, waaye nañ bàyyi xel ni Bombardier ju mag mi ngi koy coow.
Mais foofu bëggoon naa ñu taxu si même bu dee benn 2 minutes.
Waaw.
Parce que CNG bi nee nañ mbër 45 ans lay retraité.
Waaw.
Te Bombardier octobre bi la war a am 45 ans. Combat taxaw ci.
Ci làmb. Ci làmb wala ci at?
Ci ay atam.
Ah, mais xam nga tamit loolu dañ koy wax, mais bu fekkee dañ ne bi nga amee licence la ñu war a compter at yi nga war a def, parce que nit tamit booy dem ci société dafa am diiran booy retraité. Bu fekkee da nga am 10 ans ñëw ci société bi, ñu ne la faaw nga am 45 ans, 10 ans jëm 45 ans ñaata at la?
Dëgg la.
Waaw, nañuy bàyyi xel léeg-léeg bu ñuy wax mbër yi ñu ne ku ci amati âge bi dootoo bëri wala nangam, mais kon dana bari làmb ji ñu bàyyi de, ndax sama classe gi bari nañ fi ñu daggi at de.
Muy 55 ans. Di ko wàññi.
Buñ fi tegoon machine boo xamante ne day defar yax, waaye di nga fi gis kuñ fi teg yax mu doon quatre, mu doon 1800 nangam.
Âge normal.
Dama bëgg ñu xam ne nag nit ko am xaalis di entraîner, magal mun na koo yéex a dikkal.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Te ku mel ni Bombardier dese na combat yi bari.
Non, dese na ko.
Bombardier Gris Bordeaux combat la.
Waaw.
Revanche Bombardier Eumeu Sène combat la.
Mu am fi yeneen revanche yoo xamante ni mi ngi sunu kanam.
Yu doy war. Mais nag naa la ba defee de, bu ñu fi jëlee Tyson, jëlee fi Yékini, génnee fi Bombardier, xanaa làmb ji jeex nay ma.
Dëgg la de, dëgg la, dëgg la, day jeex ay mag.
Amatu fi de. Bombardier moo ñëw ci kaw ñooñu. Kon il faut que Bombardier gunge ay rakam ba ci kanam. Xanaa su Bombardier demee mooy Gris Bordeaux ci tànk yi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag bu ñu teel a tas mag ñi, nañ fi bàyyi làmb ji gars yi di pëccëxoo, parce que Balla Gaye Gris Bordeaux temps la.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Balla Gaye Bombardier bii heure la. Bombardier Gris Bordeaux day final.
Dëgg la de.
Kooku lu làmb soxla.
Non, làmb ju neex a ngi noonu ah.
Lac de Guiers 2 Gris Bordeaux loolu làmb soxla la.
Loolu tamit làmb du ko dàq quand même.
Mais moo tax ma ne moo tax ma ne
Parce que am na maanaam benn promoteur boo xam mi ngi ciy avancé quand même. Lamine Samba moo koy coordonné.
dama ne la dama ne la
Mais instant bi gis nañ ne daal làmb jooju mi ngi ci tàngu taxaw.
déggoo li ma la wax de. Gris Bordeaux Lac de Gris Bordeaux Lac de Guiers final dàq ko ci àdduna.
Te ñoom ñaar musuñoo laale. Waaw.
Man maa la wax lii parce que Lac de Guiers solo na fi tisetu Gris kaa ñu bëre.
Ne ko Gris looy ragal.
Kon defe naa ni buñ nee ba càppaandaw ga Bombardier Balla Gaye taxaw na. Gris Bordeaux Lac de Guiers dañ ko sottal. Moo Eumeu Sène laale nañ ñaari yoon.
Dëgg la.
Mais boo ko boolee comme mësta laale loolu final la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye Bombardier Balla Gaye ay guy gu daara ñu noonu.
Abdou Bakhoum xam nga ko.
Abdou Bakhoum moo yor Ama Baldé doomu Falaye Baldé ji. Waaye
Génn na maanaam wax. La mu wax nag mooy maanaam Modou Lo mi ngi ci tànku delloo maanaam avance wala mi ngi ci tànku bañ a bëri. Est-ce que tamit loolu lu xel mën a nangu la galaay?
Déedéet, xel mënu koo nangu. Lu tax xel mënu koo nangu mooy man ci sama njort dama ne bépp promoteur mën ngaa saafonteeg Modou Lo mu am gàkk-gàkk sëf Luc Nicolaï.
Déedéet, xel mënu ko nangu. Wallaay ndeysaan.
Yàllaa leen boole.
Dëgg la. Parce que Yàllaa xam boole quand même.
Te Modou bu defarul combat wu Luc Nicolaï du ko yàq. Te defe naa ne ku ne gis na Luc Nicolaï da cee jub rek am tolof tolof. Yàlla dogal génn tolof tolof yi, Yàlla bu mu ci duggati ba ilaa yawmi diin moom sëñ Fallou Nicolaï. Waaye it dañuy wax ni Abdou Bakhoum xëy na xalaatam la waxee. Bu génnoon nag gën ñoo wax fu mu ko teg ak yan source la ci am.
Dëgg la.
Waaye li ma wóor ba wóor, li ma wóor ba wóor, Abdou Bakhoum na wax mbërëm ni ko Modou Lo ngi entraîné. Loolu moom nañ ko bàyyi xel. Lu ma ci am lu ma leer la nag, nañ bàyyi xel ni Modou Lo moo ngi entraîné.
Dëgg la.
Te defe naa ni ku waajul combat dootal entraînement.
Dëgg la, dëgg la.
Xaw ma nag lu tax Abdou Bakhoum wax ko, xëy na buñ janoog moom danañ ci wax lu leer. Waaw, waaye nañ bàyyi xel ni combat bi àdduna ko soxla. Ay wax du ko yàq de.
Dëgg la.
Te Modou Lo du koy yàq làmb.
Dëgg la.
Ama moo ne woon juróomi dërëm ma bëreeg Modou Lo, ñëpp dégg ko.
Dëgg la.
Wax na ko fu ne.
Dëgg la.
Kon defe naa ni buñ demee ba Jules Balde ku ne gis ci écran yi mu yor avance. Promoteur ba am jafe-jafe, Yàlla teggil ko ko, kon ngalawaay nañ fayee Sénégal ak promoteur ba coono ba ko ci fekk.
Dëgg la.
Abdou Bakhoum nag moom moo ñu mën a leeral la mu wax. Waaye daal man sama xel njortaguma ci loolu. Mais li ma leen di leeral ba di leen leeral ne leen for naa ko ci weeyu bëy mbaa mu leer ma nañ, moo doo ngi entraîné de.
Dëgg la. Ñan ngay wax ñi nga naan Modou Lo moo maanaam mag Ama Baldé ci maanaam côté làmb, te ñoom ñaar ñu bëree noonu ba pat?
Waaw, xam nga tey tur dafay sonal ñu bari ci réew mi. Ku ci mel ni Eumeu Sène, léeg-léeg ñu dégg magalam fekk teel a dugg ci làmb da koo def. Nañ bàyyi xel bi Tyson naan na ma xale ndaw yi di moytu, boobu waxul Eumeu Sène, waxul ñeneen, Bombardier taxoon. Kon su Tyson mënee taxaw considéré Bombardier xale, kon Bombardier war gu fee nekk pas, ndax mu xam ne Tyson màggetagul. Kon nan bàyyi xel ni Modou Lo Ama Baldé bokk nañu mbapat, Modou daan ko jël bu rëy.
Église.
Fii ñëpp di gis, photo yaa ngi fi. Ama it du ko weddi ndax ña ko andi woon ñoo ngi fi. Kon tey bu ñu bëggee wax ni Modou mag Ama wala Ama mag Modou, damel naan na kenn ku nekk yaakaar sa entraînement.
Am na solo.
Xale bu yaafus, mag muy entraîné bu la jàppee woon nañ dëgëroo de.
Dëgg la.
Nañ bàyyi xel loolu.
Mu doon combat boo xamante ni ñu bari ñu ngi koy xaar, amateurs yi, supporters yi ak waa axlu làmb ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax. Combat boobu njort nañ ne nag dina am déwén ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Sunu làmb door du mën a ñàkk ñu xuus bu baax a baax a baax. Sunu làmb door daaw yoo fa ko jëloon. Samedi bi incha Allah la ñuy xool ki nga xamante ni moom moo koy jël. Sunu làmb door, ban jànkat nga ci def?
Waaw, suñu làmb door dina xaw a kéemaane lool ren.
Waaw.
Lu tax muy kéemaane mooy combat yi bariwul.
Parce que écurie ya seen ay combat néew na. Am na ñoo xamante ni seen ay défaite ak seen victoire.
Xayma ko day xaw a jafe.
Waaw, parce que ñi dañu am ay deux sorties, ñi am deux défaites, deux victoires. Xam nga dina xaw a métti daal ren. Mais nag yaakaar naa ne foofu tamit ay expertu làmb ñoo fa nekk.
Waaw, xam nga tey ñooñu yàgg nañ koo def. Te defe naa ne loo def defaat ko, expérience fekk na la ca.
Dëgg la.
Ndax kaay jiite ñu boo gis ma ñëw jiite leen, kaay jiite ñu da koo dàq. Te defe naa ni yàgg nañ ci loolu. Ba tax tey samedi bu ñu ko jàppee rek ñoom xam nañ fañ jëm.
Incha
Dañuy ànd rek def ko ni wànnent di mujjee ki bëtam. Daw xool leen rek kuñ koy jox. Bu ñu joxee it am nañu xel ñu analyser. Ñoom it partagé nañu parce que mos naa for ci weeyu bay Iba Kane mu généraliser.
Dëgg la, dëgg la.
Te ku yàgg généraliser la. Kon tey ñoom it bu ñu defee askan wi am nañ droit xool. Waaye ah xëy na nañ defit loo xam moom la askan bi njortu. Waaye daal ren moom dañu naqaree lijjanti lool.
Dina naqaree lijjanti, dina naqaree lijjanti
torop. Ban écurie nga fi wax ni moo fi ëpp combat ren?
Dëgg la, dëgg la.
Waaye damaa bëgg ñu xam ne bu saison bi ubbee, Sokh Gamou Gueye bi ñu Gis naa naaru sokaas nag jël Jackson.
Waaw, làmb ju neex la. Jackson.
Muy mag mu yàgg maye sax.
Muy l'expérience face à la jeunesse.
Waaw, mais doole da cee dox.
Waaw, doole de dégg naa sax ñu ne doxul jàmm.
Kon jeex na.
Galaay, kontaan nañ ci yow. Émission bu mag baa ngi noonu di làmbaloog te ñu ngi ci libaas mu ngi signalé. Ne ma temps bi jeex na, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak waa réew mi. Ak nga wax ma ki la génne fii.
Waaw, Pape Mama Fall la.
Ah, Pape Mama la.
Pape Mama Fall le grand douanier, ndeysaan, ñu àndoon liggéey ci màggal gi lu am solo, muy nit koo xam ne ku généreux la. Xàmmewul Géejawaay, Pikine, Parcelles.
Dëgg la.
Mbër yëpp li may wax ci écran laa koy waxee. Mbër yëpp dañuy jokkoo Pape Mama Fall te doo ci xam ku mu bëgg. Farafeñe la. Def boppam Carrefour jaarombe ku nekk ko fay jaar. Kon Pape Mama Fall maa ngi lay siyaar, di siyaar ni ma ko waxee woon rek, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool. Waaye dañuy gërëm tey ki nga xamante ne ni mooy Bamba, c'est Bamba fast food fii ci Fatick.
Waaw, loolu.
C'est Bamba dama fay jaar mu am cofeel lool ci Galaay Taalibe Bamba, na ma loo bëgg ci reer ñëwal def si ko.
Te sax dégg naa lépp ci reer ci réew mi, yaakaar naa ne moo ci
C'est Bamba ci mën fopp fii ci Fadia la ne, ci station Olympique.
Non, ñun dañ koy enrôler rek egg fa, dañuy enrôler.
Da ngay jàdd nii dem ca Bamba, boo fa ñëwee lépp luy plat national da koy def de.
Waaye bàyyi loolu.
Bu la fataayalee nga bëgg, bu la hamburger nga bëgg. Pizza nag moom bu la ko defalee nga bàyyi sawar maam da lay sawarloo.
Mais est-ce que man damaa bëgg local, mbaa am na local?
Mbaxalu Saalum yu baax da ko fay def. Cere yu baax, baaseeg siin. Lépp da ko fay def, c'est Bamba Fadia.
Non, moom ñemewuloo am mbuum.
Yow de damay ragal.
Mbuum moom ñemewu.
Déggoo li ma la ku def baase, def cere yi siin. Boo mbuumul peleen fekk la fa waaye see Bamba waaye ca Fadia moo mën ñëpp. Waaye nag jaw dañuy bëggee rek comme ni ñu koy faral di waxee, ah, di bëggee képp kuy bëggee Galaay Taalibe Bamba, ndax defe naa ni tey boo demee fu mel ni ale Papa Gueye Fall ca Dakar ga, Galaay am na fay soppe. Nga dem ba Difoncé sedd ker, Galaay am na fay soppe. Nga dem ba New York, jëf jël mu ngi ma koy wax, gars yi dañ la fay bëggee te moom moo leen. Nga dem ba Sweden tey, nga dem ba Paris, gars yi di la fa bëggee. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di ñaanal suñu borom muccal leen ci tawat gii ñu jaaxal te teggil leen ko ñoom ñëpp, di ko ñaanal àdduna bépp. Nga dem ba fu mel ni Firenze, ku mel ni Igo Seck, gars yi dañ la fay bëggee. Espagne, gars yi dañ la fay bëggee. Ñoom Baye Ndongo Galas, Maam Jaara Mbay, fu ne da ngay jot ay appel te moom moo leen.
Juróo leen, jëndoo leen, Xaadim Diouf, Amadou Fall ak képp kuy bëggee Galaay Taalibe Bamba rek. Su ma limee juuma, du ma juum, waaye dama dul matal te fu ne rek liñ naan li duuf ci nag bi Waaye dañuy yàq di sóor rek.
xajul ci cin li de.
Gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen jaajëfal, di wax ni bu jubee rek suñu borom la.
Dëgg la.
Bu dëngee rek suñu jëm yi xeeb ak di waxee suñu xalaat.
Dëgg la.
Waaye nañu xaar Galaay moo ngi ñëwaat.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Galaay Taalibe Bamba, borom réew maa ngi noonu, may ànd ak moom fii à chaque fois rek ci émission bu mag bi di Làmbaloog. Mu doon borom xam-xam boo xamante ni li ko Yàlla wërsëgalee ci wàllu xam-xam ak as néew ci wàllu làmb.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla nag mi ngi koy bokk ak ñi nga xamante ni ñoom rek ñoom ñooy suñu ay mbokk internet fii ci réew mi ak foofu ci bitim réew. Ak képp koo xamante ni daal bëgg nga dara ci làmb rek, yaakaar naa ne Galaay mi ngi lay satisfaire bu baax a baax a baax. Kontaan nañ ci moom. Noonu la demee woon fii ci biir Sunugal 24.net. Diaw Fara ngeen ci àndaloon ci biir Sunugal 24.net. Libaas Mbaye, le cadreur de tous les temps, moom moo nekkoon ci wàllu xarala gi, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Lu mu caméra dëgg la.
Ana Kora.
Kora bi ak mën a xalal borom si waaw, kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
Mobile 2, sama pitax yi ma dig te lekk guma ko, andil ma ko. Fa laa yem tey. Mobile, sama pitax yi andil ma ko waaye.
Et mobile, indi leel Galaay ay peta xam.
Ca dëgg dëgg damaa manqué deret de.
Waaw, dafa manqué deret. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Le grand champion.
Le grand champion mobile 2, baaxkat bu mag bi ci réew mi. Yaa ne ma woon du ma ko fàtte mukk. Koo dégg àdduna am na solo, am na solo ba nga bëgg ko wutal mbubb moom sol neen di nga am tisi ba de, waaye baatu mbubb ma nga dul dagg.
Libaas, coupé télé, coupé caméra yi.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.